Kontaan baax na, mais ba léegi askan wi am na ñoo xam ne ba tey béggagul, parce que ñu ñàkk seen doom, ñu ñàkk seen i cër, ñu ngi toog seen kër. Kon ñoom ñu yor responsabilité nag, dañuy fexe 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 ba ñooñu mën a bég si ñoom, parce que am na yoo xamante ni boo ko yoree te bégguñu si yow sax, soit pour sa yoreen day xaw a jafe.
Ok.
Voilà.
Alors kilifa gi, bëgg nañ la laaj tamit ndax opposition bi am nañ beneen gis-gis ci justice bi, parce que jàpp na ne justice de vitesse lañ am, lu mel ni kaaw Farba ak ñeneen ak ñeneen. Jàpp nañ ne vraiment loolu doxul. Ndax yow, njàngat gi opposition bi am ci justice bi, partagé nga même opinion boobu noonu?
Waaw, xam nga opposition moom, parce que ñoom amuñu sax droit di waxati, parce que lu fi yàqu ñoo ko yàq.
Ah, ci réew mi lañ bokk de.
Waaw, mais da li mu yàq moo bari. Xam nga, bokk ci réew mi ak bëgg réew mi bokkuñu. Ñoom dañoo bëggul réew mi, moo tax tey ñu yàq réew mi, yàq goo xamante ne li leen des rek mooy jaxase ak di wax loo xam ne du dëgg. Justice bii nga xamante ni moo fi nekk jamonoy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moo gën justice bi fi nekkoon jamonoy Macky Sall. Bokkuñu, parce que justice bi am nañ seen indépendant bopp, mais justice bi fi nekkoon Macky Sall daf leen daa digal ñuy def. Misaal mooy, bu fekkonte ni tey jii ndigalul Ousmane Sonko la ñuy topp, wala lu neex Ousmane Sonko la ñuy topp, wala lu neex parti politique la ñuy topp, wala lu neex askan wi nga xamante ñoo fal gouvernement la ñuy topp, kon Mansour Faye kenn du ko defoon noonu lii, waaw wala déet? Mais justice bi ko jàppoon, justice boobu moo ko defoon noonu lii. Yeneen député yi ñu jàppoon def leen mise en accusation, justice bi leen jàppoon tuumaa leen moo leen setalaat. Kon justice am na, waaw wala déet? Kon mu lay leer ne bu fekkoon jamonoy Macky Sall la, da ngay toog si kër, ma nekk député, yoon ni ma kenn mënu maa jàpp lu du flagrant délit, ñu bàyyi flagrant délit ngir déglul Macky Sall, jàpp ma, yóbbu ma instruction, tëj ma un mois si kaso bi, ci ay kàddu yoo xamante ni député la, parce que député yi ñu ngi yëkkati ay kàddu, kenn jàpp leen. Kon lu mel noonu moo lay wan ni la Macky Sall nam doon doxale justice, wax dëgg Yàlla bokkul ak ñi ñuy doxale justice bi. Parce que ñii dañoo bàyyi seen cëggul guy justice bi muy dox li nga xam mooy liberté, mooy jàpp mais mooy bàyyi aussi. Léegi nag kun jàpp ñu ne justice bi baaxul, buñ la bàyyee nga ne justice bi baax na. Loolu moo lay wan ne la opposition bi amuñu lu ñuy waxati quoi pour man.
Ka Farba bi, lan moo ci sa njàngat?
Kaaf?
Farba Ngom bi.
Waaw, cas Farba bi, xam nga cas Farba bi cas la boo xamante ni justice bi nga xamante ni moo defoon mise en accusation, ñu jébbal ko assemblée, jaarale ko fi ko war jaarale, dindi li nga xam ne mbalaanu kiiraayam, yóbbu ko ci yoon. Yoon boobu noonu moo ko topp. Juge bi wax ni nañu ko bàyyi, bàyyi néggandiku. Procureur bi nga xam ne dafa bokk ci yoon ni man jàpp naa ni waruñu ko bàyyi, bàyyi néeg, dañu ko war a defaat appel. Kooku ba tey yoon la. Appel bi def nañ ko. Yoon bi nga xam moo ko waa faire muy Cour suprême addoo ko si lu mu si addu, ñun ñëpp dañ ko respecté, parce que yoon yoon la. Moo tax man maa ngi koy masawu, parce que bokkoon nekk assemblée te waxoon naa ko lii lépp, nee naa ko nguur day jeex, lu ngeen di def na ngeen ko xam, parce que yéen a yoroon doole ji.
Kon daan nga ko alerté?
Ah oui, alerte naa ko ba tàyyi, wax dëgg Yàlla, alerte ñoom ñëpp, alerte naa leen ba tàyyi, parce que dañ daa wax noonu sax, bu ma waxee ñu ne ma jógal fii, santoo Mbàkke, di ma saaga ngir Ousmane Sonko, lu nekk ñu wax ma ko assemblée nationale.
Te lii yëpp gisoon nga ko?
Ah oui, gisoon naa ko, parce que nguur gi du nguur Yàlla, day jeex, te nguur boo ñëwee jaay ko doole nit ñi dañ am na. Abdou Ba un jour ñu bi nangoo sama terrain ak Ablaye Daouda Diallo.
Dañu nangu sa terrain?
Macky Sall nangu sama ñett terrain maris yooyu ma doon dégg. Bi ma ñëwee assemblée di ko fa wax, mu wax Ablaye Daouda Diallo ne ko bu leen ko fay dara, parce que day xas nguur gouvernement bi te du mujj fenn.
Abdou Mbow.
Abdou Mbow waxoon na loolu ci assemblée. Ma ne ko lu dul Yàlla day jeex, te ñu ngi ni jeexal nan te ñu ngi fi nekk ñun. Loolu moo lay wane rek looy def dina rafet, parce que net li rek moo am solo. Nekkoon naa assemblée nekkin bu metti boo xamante ni wéetoo naa fa trop, parce que opposition la nekkoon. Ku lépp ku fi nekkoon doon défendre Ousmane Sonko, nekk ci wetu ànd ak moom, dund nga ay guddi yoo xamante ni da ngay toog bu mu jàgg sax nga naan est-ce que jar na ko. Voilà.
Alors,
sant Yàlla, parce que liggéeyal na suñu réew, liggéeyal na suñu dëkk ba nga xamante tey jii ñun ñu ngi si biir réew mi, te ñoom ñi mu ñoo nekk si biir réew mi, parce que daw na yóbbaale seen njaboot.
Alors pour tëj ci justice bi tey, lan mooy sa recommandation? Parce que tamit amoon na ay assises yu fi amoon, am na ay recommandations yu fi amoon, waaye tamit bëgg nañ tamit état bi farlu, parce que tamit am na élection yu ne suñu kanam, te li fi daan tere ñenn ñi bokk ba tey déggaguñ ni fi ñu ko soppee.
Waaw.
Ah, el yaa ngi fi le 29.
Voilà, 30 à 52.
Yow mii nii naan nga doon candidat. Waaye loolu yëpp tamit baax na tamit ñu daat koy leeral laataa ñu ciy jëm.
Waaw, xam nga loolu boo xoolee tey jii, man la ma si doon wax moom laay continuer di ko wax ba tey. Pour man ensemble sax dafay yeex sax toog 2 at deful modification code électoral, ngir que ñi nga xamante ne na daanoon ci loo xamante ni injuste la ci code électoral defoon ko, ñu dindi ko. Mais bi nga xamante ni maa ngi si doon wax jamono yi la si ginnaaw, assemblée nationale jëloon initiative pour que ñu def modification code électoral, ba assemblée bi député Pastef yi porté woon ko ban liggéeyoon si ba noppi, waroon ko jàlle bureau assemblée nationale. Instant ba président de la République annoncé woon ni ci premier trimestre bu njëkk bi 2026 Dana def modification constitution bi, def cour constitutionnelle, def code électoral bu bees, def CENI ak li nga xam ne lu woon ci jëm ci maanaam bulletin unique bi ak yooyu yëpp pour mu indi ko Assemblée nationale. Bi député yi xamee déggee loolu nag, président wax ko. Ñoom dañu woon kon ñun ñoom liñ propose nañ ko xaar bu président de la République bi nga xamante moo jógee ci gouvernement bi. Bu ñu ko indee nag, bu ñu xoolee ne war naa mën ay amendement, ñu def ko dugal ci ñoom li ñu si war a dugal pour code électoral bi mën a ñoŋ ba nga xamante ni tey ay kaddu kese warul tax que nit ki war a bañ a jaat baatu askan bi. Loolu yaakaar naa ni président de la République moo ko waxoon. Ah, wax dëgg Yàlla, premier trimestre bi jàll na te dossier bi demagul assemblée. Ñoo tax ma jàpp ni weer bi nekk ni balaa dee dossier bi dana dem assemblée, wala Assemblée nationale jëlaat initiative ba mu jëloon, parce que bala ñoo tëj assemblée fii mois de juin, normalement loi yi war naa mën a jàll, parce que dañuy dem vacances te bu ñu ubbiwaatee day tasanteeg li nga xamante ni mooy budget bi la ñuy wote ak élection locale, te war nañu def yëpp avant ñu àgg foofu noonu. Kon daal yeexaay bi si ñoom la, mais président de la République moo tax dossier yi yeex, parce que moom moo proposé la mu doon wax pour yóbbu ko Assemblée nationale.
Alors sëñ bi, beneen point bi nga xamante ne nag fa la ñuy ñëw dugg, ndax moo lëmbe réew mi fan yi te nga mën a ci woon combat gu am solo, muy mbiru borom ñaari tur yi. Defe naa ni promulgué nañ loi bi, donte combat bi moo nekkoon criminalisation. Mais finalement loi durcissement peine yi la. Bëgg nañ ci am sa xalaat, parce que yow dafa amoon position ak combat goo ci doon mëne laataa nag ñuy ñëw rebondissement gi ci am, ñi ngi ci jàpp, ñi ngi ci tudd. Sëñ bi, loolu tamit bokk na ci lëmbee jeexital ñaareelu ñaari at yi ci bopp réew mi. Noo gisee actualité boobu?
Waaw, man de damay faral ni Sénégalais yi, kaddu gi ma am mooy sama jëmm. Bu kaddu desee si jógee si nit, jëmm ba jeex na. Te rus naa taxaw di wax loo xamante gëw ma ko wala du dëgg, ndax ñi may seetaan ak ñi ma gëm ngir Sëñ Tuubaa. Man damaa daa taxaw ni képp ku woteel Macky Sall yaa ngi jàppale nguur jigéen. Man maa ko daa wax. Bi ma nekkee Touba, àndoon seeg Ousmane Sonko mi 2022. Ñu campagne ko ba gagné si liñ si war a gagné. La ma duggoon askan te ne leen bu ma Yàlla mayee ma dem assemblée, dinaa def proposition. Man mii def naa proposition Assemblée nationale pour ñu criminaliser loi ngóor jigéen, muy acte contre nature modifié article 319. Te bi ma siy liggéey tamit, maa ngi si doon liggéey ak ku ñuy wax professeur Ngouda Mboup, parce que loi yi ma mas a dugal assemblée boobu, moom laa si doon liggéeyal, parce que moom lañ daa jox comme cabinet la yore woon, mu ñu ko doon daa jàppale, ñu ko defaroon. La ma waxoon askan wi, def naa ko, mooy dugal naa ko, nguuru Macky Sall rejeté nañ ko. Nekkaatuma député pour que loi bi nga xamante ni tey Ànd Sàmm Jikko yi nga xamante ñoom lañ waxaloon te ñu waxoon ne criminalisation, ñoom bi ñu demee ba xool ko xam ni mbirum criminalisation bu dossier bi ñëwee dafa yàgg te duñ leen àtte, ñu ne nañ ko def li nga xamante ni mooy yokk peine yi. Proposé jox ko maanaam li nga xam mooy premier ministre ak li nga xamante mooy Assemblée nationale. Premier ministre daal di jël loi bi, wax si ñi si war a waxal. Propose ko assemblée, muy lu am solo loo xamante ni tey ñëpp ko war a apprécier ba pare jàppale, parce que yokk penu loi ngóor jigéen bi tax na ay propositions yu baree bari yoo xam ne jóge na bitim réew sax ngir bëgg a ñëw dal suñ kaw, ngir jaay ñu doole, ngir téye seen financement, defe ni ñun mën nañoo xoqatal. Te jàpp naa liberté doomu aadama moo ko alal. Te comme demande sociale la woon, kilifa diine yi, population bi, ñëpp sàkk ko, premier ministre am courage def ko. Ñun ñi nga xam ñooy population ñoo war a aar premier ministre, sàmm ko ba pare ñaanal ko, ndax procès bi procès bu am solo la pour réew mi. Ndax suñ jikkoy ndaw yi bu ñu yàqu, suñu jikkoy magi ëllëg yi dañuy yàqu. Te lu mel nii Sénégal xamu ko, parce que du chrétien yi, du jullit yi, du benn diine boo xamante ni d'accord nga si loi ngóor, d'accord nga si ngóor jigéen am ci réew mi. Loolu moo tax bu Union européenne bi waxee, FMI wax pour ñu bañ ko promulguer, président de la jël engagement comme ni ko premier ministre jëlee, ñu promulguer loi yi. Jàpp naa ne loom lañ war a def nañ ko. Léegi li des mooy population bi aar leen, sàmm leen, sàmm gouvernement bi, sàmm Sénégal, ba nga xamante ni tey ñi nga xamante ñoo ne si biti, yor seen i koppar, yor seen i presse, nga xamante ni dañoo bëgg a ñëw indiwaat fitna ci biir réew mi, ànd ak ñi nga xamante ni dañoo nekk ay opposition ak ay nit yoo xam ne gëmuñu seen réew, ngir ko bëgg a yàq réew mi wala wax lu du dëgg. Ñun ñoo war a protéger ñooñu. Moo tax ñun loi bi baax na, d'accord nañ si, ñi ngi koy accompagner gouvernement bi ci li nga xam mooy proposition yi. Ñi nga xam ñoom la si jot a jàpp tamit.
Waaw, fa laa bëgg ñëw ak yow.
Na leen yoon topp.
Ñu ngi ci dégg.
Waaw, na leen yoon topp.
Tur yi nga ci dégg.
Na leen yoon topp, ndax lu ñaaw lu ñaaw la, te lu ñaaw moom lu ñaaw rek kay fay. Te jàpp naa ni réew mi àgg na foo xamante ni kii que ce soit, képp ku mën doon ngay def loo xamante ni loo war def la, yoon war naa dal sa kaw. Te li si gën a garaaw mooy ñi nga xam ne ay jàmbur Yàlla seen yoon nekku si, ñu leen di wàll ay jàngoro yoo xamante ni tey wax dëgg Yàlla pour que ñu dem wàll ko ñeneen, Afrique tasaaroo, ñu yàq ay famille. Yaakaar naa lu mel noonu lu ñaaw la ci réew mi. Moo tax état bi courage bi mu jël ba feeñal ñi nga xamante ñoom lañ koy tuddee, di leen jàpp, di leen traqué, fu waay mën di nekk ak foo mën di bokk ak loo mën di doon, buñ la ko yëgee ni ci nga bokk, ñu teg la loxo. Yaakaar naa loolu état bu koy def, état sa état nga boo xamante ni Bu am fulla nga, bu am fayda nga, bu bëgg sa gox la, parce que li fi am ni nguuru Macky Sall amoon na fi. Loolu moo tax nguuru Macky Sall doon leen nëbb, di leen kap-kapal, parce que Macky Sall dafa amoon agenda boo xam ni xamoon na ni tey bu jubee dara ci nguur jigéen, pour FMI gii mu war a dem pour nekk jéem ko jiite, du ko mën a jiite, parce que danaa ko yaa yow yaa wote woon loi bi yokk daanu nguur jigéen yi. Loolu moo tax ko amoon na procès pour FMI mënutoon a wote loi boo xamante ni day daan nguur jigéen, wala maanaam mu bañ a porter li nga xamante ni mooy nguur, parce que nguur jigéen ñoo ëpp doole si àddina bi.
Ok, alors ci wàllu économie bi, yàgg nga doon parlementaire, xam nu doxinu réew di demee ci wàllu économie.
Oui.
Nguur gi bokk na ci li ko gën a marqué coowal dette cachée, waaye tamit ñoom it bi ñu ñëwee tamit